Gëm jeune buy five kuy tegelu mel.
Kuy fight life am.
Waaw, noonu lay demee.
Mais Sénégal fii, kuy way nga kontaan, kan mooy sa waykat?
Kuy sama waykat Sénégal fii, Youssou Mbaye ak Modou Mbaye Bongo.
Youssou Mbaye mooy kan? Kooku fu mu toj?
Youssou Mbaye Déni Biram Ndaw, fii la dëkk.
Youssou Mbaye fii la dëkk.
Waaw, Youssou Mbaye.
Youssou Mbaye, Youssou Mbaye.
Waaw, ak Modou Mbaye Bongo moom it moom.
Da nga may jox kenn ne ma kii mooy sama chanteur préféré.
Waaw, Youssou Mbaye moom.
Youssou Mbaye.
Waaw.
Youssou Mbaye mooy sa waykat.
Mooy sama waykat.
Mooy way nga kontaan.
Mooy way ma kontaan.
Est-ce que mën na way? Baat bi neex na.
Waaw, moom fu mu wayee moom gars yi kontaan, lu garaaw lay way.
Mooy sa waykat.
Mooy sama waykat.
Sénégal wërngal këpp, Youssou Mbaye mooy sa waykat. Question bi leer na, réponse bi leer na. Kan mooy sa comédien préféré, ko xam ne mënoo ko muñ, ko xam ne bu actionné rek nga wàcc?
Comédien.
Kuy wàccee sa stress.
Kuy wàcc sama stress, kii, oh, Matar.
Matar, kuy Matar?
Moom comédien la moom. Moom mooy wàcc sama stress. Matar fii la nekk dégg.
Mat Baye Mousse. Matar c'est un comédien. Bu moo lay dajji, mooy wàcce sa stress.
Moo may dajji moom. Même ma meroon sax, moom bu taxee sama kanam def avec comédien sax, ma giif.
Bu actionné rek nga wàcc.
Bilaay.
Bàyyi lan? Baye Mousse. Mbaa mi ay bagage ci net bi. Hein, Baye Mousse fii la dëkk, Den Biram Ndaw.
Waaw, Déni Biram Ndaw la dëkk.
Mais waaw, dinaa ko gëstu après. Mooy sa comédien. Question de coob, lan mooy sa plat préféré?
Man, waaw, sama plat préféré moom pour guddi gi moom ma jugee entraînement.
Mooy guddeeg bëccëg ak lépp laa la wax, dama la ne sa plat préféré nga yoole sa bopp, Sénégal gépp xam ne doomu den lii mooy plat préféré.
Sama plat préféré moom mooy ceebu jën. Ceebu jën bu saf sap, ceebu jën penn mbay.
Aussi ceebu jën bu saf saf.
Bu saf sap.
Sunu plat national mooy sa.
Bu am bëgëj ak suul ak yeneen, waaw, yeneen ngalaju yi si biir.
Booy, man j'aime pas les lutteurs. Booy, lan moo tax si réew leen, lan moo tax boo leen di wax ci coob da ngeen di kontaan?
Waaw, dafa leer. Xam nga yooyu moom, ceebu jën moom boo ma ko tegaloon fii, est-ce que du ma dagg émission bi?
Tegoon ceebu jën nga bàyyi ma fi dem coob.
Damay dem dóori de.
Bu tegoon ceebu jën kon nag ma naan sa waay xaaral ma ñëw quoi, nga dem defar ba pare.
Waaw, noonu lay demee nag.
Ceebu jën mooy sa plat.
Sama plat moom ceebu jën, waaw.
Kon instant bi fans yi, supporters yi, képp ku invité doomu den préparé ko.
Ceebu jën kay bu saf saf. Boo ko tegalee ba leen bu dul ceebu jën rek bëggul.
Merci beaucoup, yoole nga sa bopp. Kon sénégalais yi xamee nañ ko noonu. Rakk ji, série sénégalaise yi fi jot a jaar ak yi fi nekk actuellement, ban mooy sa série préférée?
Série ah?
Série yi maanaam yi fi jot a jaar mooy ay ñoom Wiri Wiri, ay ñoom Un café avec, tu vois, ay ñoom Pod et Marichou. Instant bi ay ñoom Infidèle ñoo fi nekk, ay ñoom Karma, ay ñoom famille sénégalaise, ay ñoom Golden, genre yooyu noonu, Adja Nafi Dikon, genre yooyu. Ban mooy sa série préférée?
Waaw, Café avec bi. Waaw, mooy sama kii waa si.
Mooy première série sénégalaise.
Moom moo may dundal lu bari quoi.
Un café avec moom ngay seetaan ba Mais moom mooy sa série préférée?
Moom laay seetaan lu bari. Waaw, mooy sama série préférée.
Ñan nga daan gën a suivre ci série bi?
Ku si mel ni ay Zezo.
Booy, ay waay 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 ay waay, Afrique mon Afrique, yaa ngi may jaxase encore. Jojo mi ngi nekkoon ci Wiri Wiri, yaa ngi may dégg. Boo ne Un café avec mooy ñoom DJ Boubs, ñoom Boubacar Diallo, ñoom Lisa, ñoom Kati, yaa ngi may dégg, ñoom Gora. Boobu mooy Un café avec. Jojo mi ngi nekkoon ci Wiri Wiri, ñoom Cheikhouna ak ñoom Guèye ak ñoom ñooñu noonu, ñoom Sumbulu, genre yooyu noonu. Mais ban la ci yow, Wiri Wiri mooy sa série wala Un café avec?
DJ Boubs moom. Waaw, moo may daaneel ci série bi quoi. Oui.
Waaju mën rôle la ngi noonu.
Waaw, moom daa man li muy def quoi. Waaw, moo tax noonu la ma neexee quoi.
Bu joué rôle patron nga ne moom la mën, mais bu joué aussi rôle waaju sonn aussi nga ne moom la gën a mën.
Dafa leer, moom mooy daaneel Sénégalais ñu si bari, waaw.
Kon moom nga daan gën a suivre ci Un café.
Laa doon gën a suivre si Café avec.
Rakk ji, bu ñu fa jógee benn instant, yaa ngi den Biram Ndaw. Ah, question booy, yaa ngi ñàkk yow, dama laa tànc ci instant bi saa bi yaa ngi noonu, waaye mooy moo dara dama kaa jekku ci pet. Benn instant, buñ jógee foofu, yaa ngi den Biram Ndaw. Ah, question bi den bokku ci wala ma ne à part den, fan moo la gën a neex ci Sénégal?
À part den, fu ma gën a neex Sénégal, Thiès. Waaw, fa la sama yaay jóge quoi.
Sa yaay fa la jógee?
Waaw.
Kon sa am nga fa ay mbokk?
Am naa fay mbokk.
Thiès neex na la lool?
Thiès, waaw, neex na ma trop.
Ok, moo waral kon boo jógee war a bëri ji Dakar def nii dem Thiès. Dafa am ay fans, am fa ay supporters.
Am naa fay supporters yoo xamante ni mën nan ay kaari kaar.
Ay kaar.
Waaw.
Kon yow déjà booy bëree Thiès, say supporters dañuy jógee Déen, am ñu jógee Thiès.
Waaw, noonu lay demee quoi.
Kon nii boo waree bëri arène nationale tamit day am ñu jógee Thiès.
Waaw, day am ñu jóge Thiès ñëw fii nii ànd ak Baye Fall bi dem arène nationale.
Mais daal Thiès moo la gën a neex Sénégal à part dire.
Oui, Thiès moo ma gën a neex.
Question suivant bi, Sénégal bokk ci, ban réew moo la gën a neex ci àdduna bi, pays boo xam ne da ngay rêver un jour teg fa sa tànk?
Man, Amérique quoi.
États-Unis d'Amérique.
Waaw.
Ci kaana yi.
Waaw, foofu noonu moo ma gën a neex quoi. Ah, man moom des fois lugu kaana laay lug.
Non, instant bi sa jabu kaana nga dóor, gis nga sa chaîne bi nii geen. Xoolal kaw ba suuf, posé woo ko benn, da nga kase lépp. Jaune bi ak jaune bi, rouge bi ak rouge bi, noir bi ak noir bi. Yaa ngi mel ni kaana boobu instant bi.
Waaw, jabu kaana yi laay lug quoi, yaa ma gën a xam. Waaw, dafa leer.
Mooy, do you speak English?
Hmm?
You speak English?
Yeah.
You speak English? Yeah, you speak English.
Yeah.
You speak English?
Yeah.
Where do you come from? Where do you come from? Where do you come from?
Non, anglais bi moom fooruma si quoi.
What about the money? What about the money? What is the money?
Pël bi ah.
The money, the money. Ask for the money. Ask the money.
Money, ah?
The money. What is the money?
Yeah, waaw.
What is the money, yeah?
Yeah.
Ana xaalis bi?
Xaalis bi muy sew.
Waaw, bokk. Dal naa ci de. Billaay, damay jaay mën a ruubee rek. Dal naa ci moo booy coow jibul. Coow, mais daal da ngay rêvé dugg États-Unis.
Oui, damay rêvé dugg États-Unis quoi.
Dem États-Unis, dem Moodu Moodu wala benn instant ñu ne doomu den am na combat, dem na États-Unis entraîné ji.
Oui, damay rêvé dem, waaw, dem entraînement di préparer sama combat fi Sénégal fi.
Ni ko ñoom Balla Gaye di defee, ñoom Modou Lo.
Ngay defee ñoom Modou Lo.
Ñoom Gouye Gui, ñoom Reug Reug.
Dafa leer. Te incha Allah dina ami quoi.
Dem ba toll ci niveau boobu.
Day leer.
Ñu ne doomu den am na combat, dem na États-Unis entraîné ji.
Waaw, dafa leer. Boobu loolu laay ñaan quoi.
Ci yoon boobu nga nekk.
Waaw, si yoon boobu laa ne. Moo tax samay morom bul ma daw.
Bul teggi, bul teggi tànk, accéléré. Question suivante bi, rakk ji, instant bi ni may wax ak yow, ni may wax ak yow, ah, nga liggéey tekki dal ci alal ju bari, lan nga ciy njëkk a def?
Ma liggéeyee tekki dal ci alal bay, damay rêvé defar den fii nii.
Def fi lan nga fi def, lan nga fi def?
Defee entreprise, jeunes yi dëkk bi yëpp di si tedde, di si liggéey, di si gis seen bopp.
Samp fi ay entreprise, jeune dëkk bi yëpp di ci liggéey.
Boo dee xool den daa manqué loolu quoi. Ñun boo dee xool lu tax ñuy faay suñu carrière lu si mel noonu, loolu boo den dafa bëri ay ndaw, te xam naa ne ku leen teg loxo ku ne ñu dem. Waaw, looloo tax ma amoon alal ju bari, loolu laa rêvé quoi.
Li ngay njëkk a def mooy investir den, teg fi ay entreprise, ndaw ñi di ci xëy, di ci dàq seen wërsëg.
Waaw, dafa leer, loolu laay njëkk a def.
D'accord. Question suivante bi, ni may wax ak yow, ah, nga xëy un jour ñu ne la am nga benn baat ci réew mi, loo tere ñu jëlee ko fi, lan nga fi jël?
Lu ma comme?
Comme instant bi ni may wax ak yow, fekk am na looy gis ci réew mi loo xam ne neexu la te mënoo ci dara, nga xëy un jour ñu ne la doomu den am nga benn baat ci réew mi, boo ne lii jëlee leen ko fi rek ñu jëlee ko fi, lan nga fiy jëlee?
Waaw, loolu moom naa sawar a tontu quoi. Comme tey jii nii ma amoon benn baat si réew mi loo xamante ne.
Benn baat na nga am, benn baat, da nga naan lii jëlee leen ko fi rek ñu jëlee ko fi, benn baat, lan nga fiy jëlee?
Comme làmba ji kenn dootu ko arrêté ci. Waaw, loolu laa fiy jële quoi. Xam nga loolu suñu sport la quoi.
Suñu sport national.
Bu ñu ko arrêté si dëkk bi rek, Sénégal fii du neex.
Du ay foo, du ay foo, làmb ji du ay foo. Ay père de famille ñoo ciy dund, di ci dundal seen njaboot. Yaa ngi may dégg? Période pour ñett ñu ne arrêté nañ làmb ji, ubbi na 2 mois, arrêté waat nañ ko. Yooyu loolu nga fiy jëlee, ñu bàyyi làmb ji, gaa yi bëri.
Ñu bàyyi làmb ji, gaa yi bëre rek, kenn bañ fee jëlee ci làmb ji ay arrêté lii moo xew fii, làmb ji du dem, kenn bañ a defati loolu. Man loolu laa fii.
Question bi leer na, réponse bi leer na. Mbër mi, benn instant bu ñu jógee foofu, dama naan ba tey ci question réponse, ah, sa wàll bopp, yow bi nga juddoo ba tey ji may wax ak yow, ban jour moo la gën a neex ci àdduna ak jour boobu lan nga dund?
Ma juddoo ba si tey, comme tey jii nii.
Ba nii li nga dund ci àdduna bi nga juddoo ba tey, ban jour moo la gën a neex ci àdduna, jour boo xam ne da nga kontaan, xol sedd ba nga yëg ko?
Waaw, loolu moom naa sawar a tontu quoi. Bi ma juddoo ba léegi, bi ma njëkkee yóbbu pour ma dem jàngi métier, loolu moo ma gën a neex si àdduna.
Ban métier?
Tailleur. Tailleur laa jàngoon, waaw.
Jour boobu nga yëg loo xam ne?
Jour boobu laa yëg am kontaante bu baax sama bopp quoi.
Est-ce que métier tailleur bi après mën nga ko dem nga ba mokkal?
Ba léegi nii kay dem naa ba mbokkal.
Da ngay dagg.
Lépp lu ma bëgg a def si wàllu tailleur lu ne dama koy def.
Loo bëgg a ñaw da nga koy
Lu ma bëgg a ñaw lu ne dama koy ñaw, polyvalent laa quoi.
Mën nga ñaw costume?
Tout ça kay, lépp.
Attention, damay indi sama commande, man ay costume laay ñawlu. Bu dee mën nga ñaw costume rek wax ma.
Dafa leer, boo ñëwee ma tracé la, solal lu garaaw.
Nga dagg ñaw.
Ma dagg ñaw lu garaaw.
Kon instant bi maanaam wàllu ñaw lambu jeeg ñooñu noonu képp Am commande, mën nga ñëw ci Doomu Déen.
Mën nga ñëw si Doomu Den, mu defaral la ba mu nice.
Yëre góor ak yëre jigéen.
Waaw, tout ça lépp.
Lépp ngay ñëw.
Oui.
Bu ñu fa jógee ba tey ci question réponse, rakk ji, bi nga juddoo ba tey ji may wax ak yow, ban jour moo la gën a metti ci àdduna? Ak jour boobu lan nga dund?
Waaw, li ma gën a metti si àdduna ba ma juddoo ba léegi, bi ma jugee màggalu Tuuba, ma ñëw ñu tàggaf sama waajur bu góor. Loolu moo ma gën a metti si àdduna.
Sa pap?
Sama pap. Bi ma jugee Tuuba tak, bi ma ñëwee lan ni gaañu na. Loolu moo ma gën a metti.
Ban année la?
Loolu ay 2006 la, 2006 la, yàgg na moom.
Jour boobu nga yëg naqar boo xam ne mosoo ko yëg ci àdduna.
Billaay walaay, jour boobu laa yëg naqar boo xamante ni mosuma koo yëg ci àdduna.
Nga ñëw rek ñu ne la.
Di ko ñaanal Yàlla xare ko àjjana. Waaw, moom ku baaxoon si ñun la. Billaay.
Waajur bu mat waajur.
Waajur bu mat waajur la. Di ko ñaanal Yàlla xare ko àjjana fi daw si fi mu jëm, Yàlla na ko gënal fi mu jógee.
Ça fait partie de la vie.
Sama yaay moom it, Yàlla bàyyi ko fi.
Ba mu fekkee njëriñ.
Moom yaay ju baax la. Billaay walaay.
Yaay ju mat yaay.
Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi ba mu fekk suñ njariñ. Li ñuy mëwét ci aar bi nii, Yàlla fekk ban ka si mën a teral ba yóbbu ko màkk. Ñun loolu la ñuy reebe suñu life.
Loolu ngay ñafe.
Waaw, loolu la ñuy ñafe quoi.
Ma ne jour bi la gën a metti ci sa àdduna mooy nga ne jour mooy?
Bi sama papa génnee àdduna. Sama papa dese paa bi quoi.
Boobu la gën a metti ci sa
Boobu moo ma gën a metti sama àdduna. Billaay walaay.
Parce que rêvé woon nga paa bi fekkee sa njariñ.
Rêvé woon naa mu fekk sama njariñ, ba may dem di ko teral muy tedd. Billaay.
Nga dem màggale ñëwaat ñu ne la.
Mu ñëw ñu ne ma paa bi ñëw naa sax ba tiim ko nii, ci laa ko xool tuuti, ci la génne àdduna. Waaw.
Loolu moo la gën a metti ci àdduna.
Billaahi.
Mais
Yàlla xare ko àjjana yi.
Ça fait partie de la vie. Fi mu gënal fi mu jëm, Yàlla ko gënal fi mu jógee. Rakk ji Déen, gis nga fi ay jeunes espoir yoo xam ne ay mbër, ay jeunes espoir yoo xam ne ñii jàpp nga ni mën nañ téye làmb ji un jour?
Waaw, Déen, waaw, bari na ay champion ku si mel ni Caatu Déen mële.
Non, man li may wax mooy est-ce que gis nga fi ay jeunes yoo xam ne war nañ mën a dem bay fay ko ay 100 millions fii Déen, gis nga ko fi?
Waaw, Déen aka fee bari.
Gis nga ko Comme kan ak kan nga ni?
Waaw. Ku si mel ni Caatu Déen, Siteu.
Caatu Déen, Caatu Déen, gëm nga ni mën na téye làmb ji un Xatak mooy kan?
Ay xatak. Mooy mële Adama. Waaw, moom dama koy fàtte lu si bari sax. Waaw, ku si mel ni Murit.
Murit noonu, mais turu mbër mi nan la?
Waaw, moom.
Non, Murit moom bu ko yóbbu ci làmb ji. Ay duma nañ Murit, dóor nañ Murit, yooyu moom wax dëgg Yàlla man du ma ko reporté. Na ut tur teg ko ci.
Armée la doon la.
Armée bu Déen.
Waaw, moom lay présenté quoi. Moom lay Waaw, ñooñu mën nañoo dem ba téye làmb.
Armée bu Déen. Siteu aussi gëm nga ne mën na bokk ci ñi téye làmb?
Mën na dem ba téye làmb.
Da nga gis ñoom ay qualité yoo xam ne jàpp nga ne ñii mën nañ dem ba.
Déen fii ay ndaanaan ñoo fi dëkk. Barki Sëñ Tuubaa, ñi gëm li ñuy def, bëgg li ñuy def tamit. Moo tax ma xam ni am njortu ni mën nañoo téye làmb ji.
Yow sa wàll boobu, mbër yi nekk ca kaw, mbër yi téye làmb ji, ñu nekk ca kaw a kaw, ca kaw colu ba, kan nga ci rêvé un jour arbitre sifflé génn seen diggante nga war a bëreek moom?
Waaw, mbër yi téye làmb ji nekk ci kaw, kenn laa si rêvé, muy sama idole, moom si moom laay roy, ma jàkkaarloo moom quoi. Boobu moom laay rêvé pour.
Muy kan, muy kan?
Balla Gaye 2. Waaw, damay rêvé bëre Balla Gaye.
Mooy sa idole.
Ndaxte moom ma bëre ak moom damaa neex quoi.
Bëreek Balla Gaye da lay neex.
Damay neex trop, billaay.
Da ngay rêvé un jour reporter bi ne attention, attention, Balla Gaye 2 à gauche, Doomu Déen à droite, arbitre bi sifflé na, génn seen diggante.
Lu wér kay.
Nañu reporté combat bi, Balla Gaye dox na ci kawam.
Balla Gaye dox na sama kaw.
Dugal na ko coup, dugal na ko Doomu Déen.
Dugal, waaw, Doomu Den dugal na ku Balla Gaye.
Doomu Déen fayu na Balla Gaye, Balla Gaye sol na ko.
Doomu Den dugal na ko ku, dóor na ko plaqué.
Doon na ko plaqué, Balla Gaye jéggi na plaquage bi, dugalaat na ko coup.
Doomu Den dóor na ko coup filet.
Filé na ko, mi ngi koy jéem a war na ma, Balla Gaye tourné na en rotation.
Doomu Den rotation na ànd ak Balla Gaye.
Après?
Doomu Den ca waxal na ko.
Roof na ko ca xabal.
Waaw, mu daanu, mu daanu waaye.
Kan mu kan moo daanu?
Balla Gaye.
Maanaam Doomu Déen roof na ko, roof na ca xabal Balla Gaye, Balla Gaye daanu.
Waaw.
Ah, noonu la fay demee.
Noonu la fay demee quoi, loolu laay rêvé.
Kon yow fa nga jëm?
Fa laa jëm incha Allah.
Loolu ngay rêvé?
Loolu laay rêvé.
Mais est-ce que xam nga la la yóbbu ci niveau bi Balla Gaye toll, Balla Gaye fu mu àgg, yow xam nga la la fay yóbbu?
Waaw, xam naa la ma fay yóbbu.
Lan moo la fa yóbbu?
Gëm-gëm bi première, gëm-gëm bi ak entraîner ak am force boo xamante ni di nga mën a kii ak di nga mën a résister ak Balla Gaye ak fit wi.
Am force boo xam ne di nga
Loolu lépp mu ngi si man quoi. Te incha Allah man ak Balla Gaye, incha Allah bu ñu dajee mooy loolu.
Boo leen dajee, làmb ji day Te gëm nga ne yow da nga leen fekk ca kaw?
Làmb ji. Te gëm naa ne moom dinaa leen fekk si kaw, te ku ma si jàkkaar loolu dinaa la daan.
C'est clair, oui, nit day gëm boppam. Rek ji, dernière question, dernière question: lan mooy sa mbébét ci làmb ji?
Sama mbébét si làmb ji, ma nekk roi des arènes.
Roi des arènes bi, indi ko déen.
Indi ko déen.
Sànq da nga maa waaxu ba ñuy commencé première question, deuxième question, nga ne ma roi des arènes. Ma ne la no booy bu ma waaxu fi laa jëm si woon. Dernière question bi lii la: sa mbébét ci làmb mooy jël couronne bi dugal ko déen.
Lu wér. Sama mbébét si làmb moom, jël couronne bi dugal ko Déni Biram Ndaw.
Déen Biram Ndaw am roi des arènes.
Déni Biram Ndaw am roi des arènes.
Loolooy mission bi.
Te Yàlla mën na ko, Yàlla na ko suñu borom def.
Mooy mission possible mais très compliquée.
Waaw, ñun am nañ gëm-gëm bi te ay xale yu ndaw lan, barki Sëñ Tuubaa.
Bu dee coono moo koy may, pare nga pour daj coono?
Bu dee coono ñu ngi koy may, ñu ngi si yoon bi te pere nan pour gën a daje coono.
Clair. Sama gars yi, damay faral di wax naan série di yem ci benn épisode. Ah yow, c'est la première fois may déplacé wu ñëw seet si la, mais xam naa du mujj tey parce que dama lay topp, damay topp sa parcours. Donc li ma indi woon ci question tey, fii laa koy yemale. Lan ngay tàggatoo?
Waaw, bu loolu weesoo, maa ngi sant sama gaay yi, ku si mel ni Boghal mële toog, moom day sonn suñuy combat, barki Serigne Touba.
Waa ji.
Nii moom moo toog nii. Ab taawam man la ko tudde.
Taawam.
Taawam.
Taawam, maanaam doomam yow la ko tuddee.
Doomam man la ko tudde. Bu nu amee combat, du tala lekk, du tala naan, da si dox lépp lu mu mën lu ne dina ko si def. Day miraas boppam, barki Serigne Touba.
Maanaam amam lu mu am.
Lu mu am lu ne si combat bi la koy xëpp. Ku si mel ni sama gaay yi moom it awma seen fay, ku si mel ni Demba Seen, Góora Njaay, Ahmed Fall, Amadia suñu coiffure, Katak Sita caatu deen. Waaw, armée yaa ma gën a xam. Ah waaw, ñu gën kaa xam si murit ah.
Non, non, del non, yóbbul armée, armée, armée. Non, man bëgguma yooyu ay duma nañu murit, dóor nañu murit, genre yooyu noonu, loolu bëgguma ko tudd quoi. Non, reportage xam nga dafa garaaw quoi. Ay am na ko fi tuddoon taalibe Seex. Je me suis dit kooku man su ma ko fekkoon ci làmb ji, bu may reporté beneen tour laa koy jox. Mais kii day boo ne armée, armée bu déen, ñun ñu lancé loolu rek.
Xam naa, waaw, xam naa loolu incha Allah. Ku si mel ni moom it Abdou Ndiaye, moom it moom day sonn suñuy combat. Waaw, tout ça déen nga waa Jamay ñoom it ma ñëw foofu, waa Jamay mooy fi ñu waroon Fi ñu waroon def émission bi, Jamaïca.
Waa Jamay. Jamaïque, ñooñu wa dëkk ñoom ba mar.
Waaw, voilà.
Jamaïque, ay fii dafa am ay Jamaïque.
Waaw, foofu lañ waroon def émission bi, tourner émission bi.
Wala déen dafa am Jamaïque.
Am na Jamay déen, waaw.
Mbaa gars yi rasta la ñuy def?
Gars yi dañuy garam place la ñuy nekk ba 2 heures du matin.
Mooy fi ñu ko waroon tourner.
Waaw, foofu lañ waroon tourner.
Man maa tardé nag, man maa tardé, man maa guddee ñëw.
Bi ma leen waxee émission bi, Nokia bi ma ko waxee émission bi net ñoom, waaw, Nokia bi ma ko waxee émission bi moom dañoo bàyyi seen yite yëpp, defar demar defar kii bi, place bi ba mu nice. Kooku noonu awma seen fay quoi. Nokia moom it day sonn si làmb. Waaw, moom it day sonn si làmb moom. Waaw, di ko jaajëfal, li mu bëgg moo ko xam.
Mais autorités yi, est-ce que déen amul ay autorités yoo xam ne?
Tamit maar kaw ga la dëkk, moom ci jamay bi la rek. Ku si mel ni Góor a Sekk moom it, waa Rëbës dañuy jàpp suñuy combat, waa lamba gi, waa laso bi, gars yi, mafia bi ñi siy jàpp xam nga rek ñoo bari quoi.
Nañ ciy jàpp de, mbër bu ndaw loo ko jàppale doyul.
Barki Serigne Touba.
Mbër dana mën a bëre am lépp, bu amul jàppale du dem fenn.
Waa ñoo ketit ñoom awma seen fay, ñoom it dañuy jàpp si combat doomu déeni ñi ma la tëral, lamba gi, ñokket, Rëbës, laso bi, Jamaïque, gars yi dañ ciy jàpp, barki Serigne Touba. Ku si mel ni gaan moom it day sonn suñuy affaire gaan. Waaw, ku si mel ni grand Papa Ndiaye moom it day sonn, Ousmane Mbaye suñu kosu, waaw, moom it day sonn, suñu sama grand frère Madior Mbaye, waaw, moom it da siy sonn. Moom damay chaque combat damay jox xaalis bu bari ni ma préparé mbër.
Looloo baax nag.
Ni ma préparé yow entraînement lan la sas, récupéré, lekk ba suur, récupéré loolu.
Da cee baax, da cee luñ ci jàpp doyul nag.
Waaw, sama grand bi mooy Moïse Moussa Kane, moom it moom da siy jàpp, moom même chose, moom noonu la koy defee. Waaw, ku si mel ni Pambay moom day yëngu si wàllu politique.
Pambay politicien.
Waaw, Pambay politicien la. Waaw, ku si mel ni Père Magnon moom it moom day jàpp suñuy combat.
Da siy jàpp bu baax a baax a baax. Ku si mel ni Père Ndongo Saari moom it da siy jàpp. Waaw, mën naa ni doomu deen kenn tëngam lu ko si benn côté. Barki Serigne Touba, gaa yëpp dañ siy jàpp. Waaw, ku si mel ni tamit waa dal jàmm ñoom it. Waaw, sama ma sama gang gi ñoom mafia bu dëgër la, ñoom dañ siy jàpp. Waaw, gaa yëpp. Waaw, Déni Biram Ndaw gépp, ku ma limul rek xamal ni Baye Fall bi moo fàtte quoi. Barki Serigne Touba, mais am naa yéenay lim ñëpp daal. Noonu lay demee nag. Waaw, di la jaajëfal yow it aw ma sama fay. Da ngaa def déplacement ñëw seet si doomu den kooku noonu, di la sant, di la gërëm Seydina. Waaw, di wax doomu den bu nekkee roi des arènes fàttewu la de, incha Allah.
Ndànk ndànk rek rakk ji.
Di sant sama gaay yi ñoom it, waa mafia bi, sama école de lutte Bambilor, Khalifa Thiaw. Waaw, di ko sant, di sant gaay yi fa nekk yëpp, ku si mel ni Yaxi Bambilor, Beydi, gaay yëpp daal, ku lim jum ay birima, bàyyi ma kenn daal.
Rafet na parole de doomu den. Sama gars yi, l'émission tire à sa fin. Tey ñoo ngi woon ci Déni Biram Ndaw, ñëwoon seet si l'espoir des Lébu, l'espoir de Déni Biram Ndaw en l'occurrence. Mbër maa ngi, sama gars yi, kii mooy doomu den. Xamee leen ko, ràññee leen ko, bàyyi leen ko xel bu baax a baax a baax. Mi ngi nii, waratul sumeeku nag taxaw ci géew ñu ne kii kan la, mais bu sumeekoo taxaw ci géew nañ ne doomu den mi ngi nële. Mbër yi nee na mi ngi ñëw dal seen kaw, kon waajal leen parce que mi ngi ñëw. Moo ko waxal boppam, nee na mi ngi ñëw te du leen may dara. Promoteurs yi, man maa leen di lancer appel, da leen ñëw di ko seet si, di ko jox ay combat, muy dugg ci làmb ji di bëree, di wane boppam, parce que il dispose de tout ce qu'il faut. Maanaam lépp lu ñu laaj ci mbër mu ngi ci mbër mi. People bi mi ngi fi, mafia bi ñu ngi nii, pare nañu. Instant bi li ñuy xaar mooy combat taxaw, ñu dem feesal stade arène nationale, feesal, maanaam yëngal ci kaw, moom mu matal ko ci suuf. Kon ñëw leen seet si ko, jox ko ay combat, mu dugg ci làmb ji bëree, wane boppam. Doomu den bu Xalifa Sew, doomu den bu den Biram Ndaw moo nekkoon sama invité tey. Ma leen di joxaat dig daje ba beneen yoon. Ziar ziarat, jaa ngeen jëf sama gars yi.